Ma koy sant di ko gërëm. Dootuma ko waxati madame Fane Mbacké, madame la maire laa koy wax bés ni ki tey. Ànd ak moom gunge ko ba ci mairie ba teg ko fa. Mairie Pikine Nord yal na la ko Yàlla jox. Bu fekkente ne bu dee dimbali ay doomu aadama moo tax ñu koy am, bu yaboo boo tëddee nelaw. Teraanga bu ne def nga ko fii, buggoo ko xiif, buggoo ko mer, buggoo ko rafle, te amoo benn poste nag. Loolu liggéey président Macky Sall nga ko jox. Fii ngay jóge di dem Italie di faatu faatu ba mu bari, nga ñëw wàññi ko, takk ko, teg ko, jox ko waa Pikine Nord ngir jëmmi Macky Sall ak jàppale ko. Tey jii buñ la amoon nga am benn poste, Pikine Nord dootul ñàkk dara, dootul ñàkk dara. Yow Fane Mbacké Diagne yaa jàppale waa Pikine Nord. Wutoo poste, ñun ñoo bëgg nga am poste, gën ñoo mën a dimbali, gën ñoo mën a jàppale. Li ngay def ci président Macky Sall, bu amoon ñeneen ñu mel ne yow biir Pikine Nord, kon kenn waxatu ko. Su koor jotee sa suukaru koor yi yaa ngi koy wàññi di ko teg samay loxo, di financer samay groupement, di financer ak ñeneen ak ñeneen. Fane Mbacké yow lekkoo dara bàyyi kenn, jàppale nga say bokk, jàppale nga say dëkk, jàppale nga waa Pikine Nord. Ñun dañuy xaar nga ñëw ñu dem ànd Pikine Nord, ñu dugal la ca mairie ba ci bisimilahi rahmaani rahim, nga def fa ndam ak manoore, ndax attan nga ko, mën nga ko, bàyyi woo kenn. Yaa ngi ànd ak jigéen ñi di liggéey. Boo fi nekkul say sœur a ngi fi di liggéey. Man korite gi nekkuloo fi, yaa nga Italie. Sama kër la ma woowee, ma ñëw jël si samay bagage, ñu indi ko ba sa astafirullah, ñu indi ko ba sama kër korite tabaski nga ma woo, ma ñëw fii, nga wàññi say pomme de terre, say soble, vinaigre, lépp, ne ma Oumy Ndiaye séddalee say nit. Ma woo leen fii, laa leen woo sa kër, ma séddale ñëpp, jox ku ma neex ak ku ma neexul. Lépp yaa ngi jàppale président Macky Sall. Kon lii nag président Macky Sall ku ko war a yëg la, ku ko war a gis la. Su la amoon yow ak keneen ak keneen biir Pikine Nord, kenn waxatu ko. Kon du fi am benn turu. Jàmbaar nga, liggéeykat nga. Loo faatu faatu indi nga ko Sénégal, jox ñu ko toog. Yàgg say bokk yu baax yi la jàppale. Bugguma tudd seeni tur di leen lim, waaye xam ngeen leen. Ay jàmbaar ngeen. Bu fi faatu nekkul, yéen a fi nekk. Yéen a may woo, yéen a may nemmeeku, kaay jël ma ñëw. Kati dinaa ko cité, faw ma cité kati, parce que nit ku baax la, kuy lijjanti Fane Mbacké ay mbiram la, moo fi nekk. Anta toogul, toogu leen. Yéen a ngi dem di ñëw di wuti di jàppale seen rak. Yal na ko Yàlla may ndam ak manoore ci barke Cheikhul Khadim sama yaakaar. Fane Mbacké yal na dégg wiiw ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na ko Yàlla yombalal.